Asalaamaaleykum mbokk yi, xarit internet ci Dakar yi, ñoo leen di nuyuwaat, di leen safoo, di kontaan si yéen aussi topp bi nga xamante ni ñu koy topp boobu ba léegi. Comme li leen waxoon rek, man Serigne nee naa leen fépp fi nga xamante ni gars yi ñoom fa, moo xam ne artistes yi, moo xam ko mu ma doon di organiser lii di safar bi, man dinaa fa dem dékkale sama micro, laaj la lan moo waral safar bi ak lan la la Serigne Touba defal bi nga juddoog léegi. Ci ma toog ak kenn du ko présenté, xam ngeen ko bu baax a baax, muy Ngor Sène, doomu Pa Jogay Sène, di rek si Duudu. Dama koy nuyu rek moom Ngor, bàyyi ko mu nuyu mbokk ami internet ci Dakar yu koy suivre. Ngor, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay, di fay gaay yëpp, képp ku toog di ñu seetaan, waaw.
Ngor, ñu ñëw fekk la tey fii nga xamante ni mooy Liberté 6, ginnaaw Uno bi ngeen organiser safar. Ana lan la idée bi ñëwee si yéen?
Waaw, xam nga tànki sëñ bi moom, Yàlla dafa dogal ni amul ay tànki ginnaaw, waaye ay tànki kanam rek la am. Waaw, te it sagam olof mooy dem bay wax ni nit ki boo ko nekkalee ci naaj wi, war na laa mën a nekkal ci kër gi. Kon sëñ bi war nañ ko war a mën a defal lii, ndax nekkaloon nañ ci naaj wi. Waaw, te ñun sëñ bi rek a ñu ñor. Waaw, ñun moom kese lañu ñor te moom rek lañ xam. Waaw, kon nag bu wootee dañuy bàyyi lépp luñ jàppoon, bàyyi suñu yitte yéeg tournage yeeg lépp, dem ci safar gi, safar ko ba mu jaar yoon, ba màggal gi jàll, ñu soog a jàll ci leneen.
Léegi da ngeen toog waxtaanee ko pour def ko, wala li nga xamante ni kenn moo jël décision bi pour ñu def ko, wala affaire de mouride ngeen ko defee moo tax tey lii am?
Waaw, yëfi sëñ Tuubaa nag amul waaj, amul programme. Waaw, moom bañ na ko ba boo xëyee xëy sax fajar teel toog ne damaa bëgg a safar, balaa jant so di nga safar. Waaw, ndax moom ay kéemaanam a demee noonu ak ay xéewalam.
Ñu gis jamono ji képp kuy murit, wala am na ña nga xamante ne jamono ji léegi dootul murit, mais dañuy dund safar bi ngir lan? Ngir rendre hommage kii di Serigne Touba. Ñu demoon lu yàggul dara fee nga xamante ni mooy géej, waaye kat Balla Gaye mu def lu mel nii. Tey yéen tamit ñëw fekk leen ngeen def lu mel nii. Ana la leen Serigne Touba defal?
Waaw, sëñ bi lim ñu defal, ñun buñ fi toogee di fi yow di ko wax duñ fi jóge. Waaw, sëñ bi lim ñu defal, buñ toogee di ko wax duñ fi jóge. Waaw, ndax moom day fekk ku tilim mu jël la, sang la ba nga set, solo la yére yu set, waaw, boole la ci nit ñi. Waaw, ñun tey jii lu ñu am mën nañ ne gannaaw Yàlla sëñ bi la. Waaw, buñ demee ba nit ñi di ñu gis ci mbedd yi, di ñu xàmmeek, di ñu woo ak di photo ak ñun, kon loolu tey buñ ko amee lépp mën nañ ne sëñ bi la. Léegi nag dañuy profité ci loolu di dem ci nit ñi, di màjjal ñu ñuy jox ci dërëm bii nu ñuy jox. Lii du suñu dërëm, du suñu xaalis, mais mën naa ni dërëmu sëñ bi la, ndax xéewal yi ñu ciy def ak bernde yi ñu ciy def, jaamu Yàlla yi lañ koy joxaat. Waaw, kon mën naa ni lim ñu defal rëy na.
Waaw. Màjjal mën naa xam kañ ngeen ko commencé?
Màjjal bi démb rek lañ ko commencé, démb rek pour safar gi. Tey màjjaaluñu pour yóbbu Touba, mais dañoo màjjal pour safar. Waaw, màjjal gi pour safar nag démb lañ ko tàmbali, démb rek lañ màjjal. Tey dañu ñëw jël leket gi nag, comme safar gi la, du ñàkk gaa yi romb mën a barkeel waale, moo tax ñu jël sa leket gi di jël ci safar di kii ci kii bi, màjjal gi nii.
Pour wane ku dërëm ku nekk mën si dem, parce que Sëñ Tuubaa ngeen liggéey comme.
Waaw, ñun mën nañ koo safar, ñun mën nañoo jël sunu xaalis bopp safar ko, mais boo gisee ñu yor këll bi di laaj dongo yeeg gaa yi seenu dërëm dem ci pour sëñ bi mën leen a dimbalee tax. Waaw, ndax ñun mën nañoo jël engagement, suñu engagement wu bopp safar safar gi, waaye boo gisee ñuy laaj nii, lii ñuy laaj du pour ñun, waaye dañ koy laaj ngir ñiy jël seenu dërëm di ko def, sëñ bi mën leen koo delloo, mën leen koo fay, maanaam dimbali nit rek lañ ci jublu. Waaw, màjjal gi képp ku ci sa dërëm dem, jàppal ni am nga tawféex bu baax.
Jàppal ni am nga tawféex bu baax. Ñu gis ni tey bëri ngeen fii di yokk si yaa fi ne, mais dañuy ñëw fekk leket bi kenn moo ko yor, muy Ngor. Lan moo waral loolu? Tur bi la wala?
Waaw, du question de sax tur bi, mais tey jii nii mën naa ni safar moom bu xasee ba ñëw, màggal gi sax laay wax, Ngóor ak Duudoog Jogoy ak kenn ku ci nekk, maanaam da ngaa war a bàyyi sa yitte dem ci yittey sëñ bi. Waaw, ndax sëñ mooy li ma la wax léegi ne la nit ki boo ko nekk, bu la nekkalee ci naaju, da nga koy nekkal ci kër gi. Ñun nag lii lañ mënal sëñ Touba. Waaw, te xeeb nañ ko te bëgg nañ balaa déwén incha allahu rabbi safar gi boo fi ñëwaat fekk fi ay géttu giléem ak ay géttu xar ak ay géttu nag. Waaw, ñu daal di safar ba mu baax. Waaw.
Balaa ñu fi ñëwaat daaw, bëgg ngeen ñu fekkaat fi géttu gileem, géttu nag. Nga yaakaar loolu lan moo ko war maye? Liggéey bi da ngeen ciy wéyal di ko jëfee ba keroog loolu di ñëw wala?
Gëm-gëm la rek, gëm-gëm la, ndax àdduna lépp loo gis gëm-gëm la. Te sëñ bi maanaam ay mbiram nee naa la léegi amul tànki ginnaaw, ay tànki kanam rek la am. Waaw, te bu ma ne laa fii ak déwén ay giléem ak ay nag dañ fi gaare nga gis safar gi, loolu war nga ko war a mën a gëm yow. Waaw.
Mu mel ni kon sëñ Touba, gars yi lu ñu naan amul morom, amul morom.
Déet, loolu kay yow boo koy wax sax yow léegi nga kii, loolu kay sëñ bi kay amul morom sa waay, loolu kay moom amul sax kii, xaaral ma dem te ñëw, amul morom, amul dendandoo.
Ku la xam xam la góor Duudu, ku la xam xam la Père Jogay. Tey ñu ñëw fekk la fi, gisaguñu Duudu ak kii di Père Jogay, est-ce que mën na leen xaarandi fii?
Waaw, ñoom nag xam naa dinañ ñëw, ndax fi mu toll nii ñu ngi ci ay yitteeg ay xat-xat ak yooyu. Bu ma fi nee mel na ni ñoom ñi ngi fi. Waaw, te safar gi du lu ñu waaj, ndax nee naa la démb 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 la ñu waaj ne dañuy safar tey. Kon safar gi nekkul safar goo xam ne dañ koo préparé un an wala 6 mois wala dara. Waaw.
Ku xam sëñ Mountakha Mbacké xam ni du dëgg ba, ku xam sëñ Mountakha Mbacké xam ni doxul si caaxaan.
Nekk xam ne jamono ji feebar bi si dëkk bi muy coronavirus, bu yàggul dara kii di Mame Mountakha Mbacké joxe na ay ndigal pour képp ki nga xamante ni yaa ngi bàyyeekoo fu mu nekk Sénégal nga respecté mesures yi nga xamante ni ministre de la santé wax na ko. En tant que porteur de voix, yow boo amoon tey da ngay lancer loolu, looy wax?
Man li ma ciy wax mooy, wax dëgg Yàlla, màggal gi képp ku fay dem, mën naa ne li tax ngay dem mooy sëñ Touba. Waaw, te sëñ Touba moom kum jaral waroo di dem Touba di sóoraale ay feebar ak ay corona. Waaye nag comme nee nañ mbas maa ngi ci réew mi, lépp li war ci ay matukaay, nañ takk suñuy masque fu ñu toll saa su ne ci màggal gi, balaa ñoo jëfandikoo lekk, jël ay gel antiseptique mën koo diw ci suñuy loxo, di raxas suñuy loxo ak saabu ba mu set. Waaw, bu ko defee loolu daal bu amee, mën naa ne jàmm mën naa am. Waaw, leneen li ci des nag da nga koy teg ci loxoy Yàlla, ndax sëñ bi du woote woo ay jaam ñu dem ba foofu leen naka sudul noonu di fa am. Waaw, kon rafet nañ njort bu baax a baax a baax que ni màggal gi jàmm ak salaam dana ci am.
Gis nañu sax digle na ba digle képp ki nga xamante ni am nga tey doole, booy ñëw nga faggu ay masque, jàppale ki ñi nga xamante ni seen loxo jot seen ginnaaw. Est-ce que Ngor tey mi ngi pare loolu?
Loolu yoon la, loolu yoon la. Man tey jii bu may dem, bu ma mënee wut 100 masque, dinaa wut 100 masque yóbbaale. Koo gis yorul masque nga jël jox ko, loolu Yàllaa lay fay. Waaw, keneen ku ko mën, ku mën 200 masque, ku mën 300, ba ki nga xam ne fa la dooleem yam, boo mënee benn masque sax jënd ko, muy ñaar sa bos ak benn bi nga dese, boo gisee keneen ko amul nga jox ko benn. Donc xéewal daa doon loo xam ne du ndaw te teraanga du tuuti. Waaw, kon nag di leen wax ngeen jàpp ci te xam ne bés bi du bésu kenn, bésu ñëpp la. Waaw, màggalug sëñ bi moom ay day am woote waaye amul xaar. Waaw, bañ naa ko ba bu ma yoree till bi sax di laaj, loolu laa wax: ñëwal ci addiya ji ci safar gi nga xaw a xiin xiinal, ma ne la am na woote waaye amul xaar. Dem bi may màjjal, danoo màjjal yàgganu, defuñu sax 3 heures de temps, am nañ lu ëpp 500 000. Loolu sëñ Tuubaa rek ko mën. Nit liggéey na ay weer mënul am 500 000, nga dem ci 2 heures de temps, 3 heures de temps, andi 500 000 ci safar. Kon loolu bu ñu ko waajoon, moo tax ma ne la bu ma ne laa déwén, jàppal ne ay bëy ak ay xar ak ay giléem war na fee war a mën a ne, war nga ko war a mën a gëm. Waaw.
Léegi si loolu laay ñëw, parce que da nga ni bi ngeen commencé ak léegi yàggul, démb ngeen commencé, am ngeen si 500 000 la nga comme li nga wax. Mais am na ñi nga xamante ni dañ naan tey bu ñuy ñaan di yalwaan lu tolloo 2000 sax mënuñu ko am, mais bu ñu gisee ku mel ne Ngor wala ku mel ne Aba génn nekk si mbedd Dakar di màjjal benn 24 heures, mën nañ si am lu tolloog ay 500 000 wala 700 000. Lan moo waral loolu?
Waaw, loolu nag mooy li ma la wax léegi ne la sëñ bi bu la dimbalee ba nit ñi xàmmee la, ràññee la, mën a jël seen alal defal la te Yàlla tax, da nga ciy profité liggéeyal sëñ bi, ndax sëñ bi liggéeyal ko mën ta weesu mu jël la, fësal la ba nga fës, ba ñëpp xam la, ñëpp bëgg la. Xam nga dimbali gi sëñ bi moom mënut a weesu loolu. Waaw, sëñ bee ñu dimbali, jël ñu, boole ñu ci boppam, jël ñu, fësal ñu, wone ñu ba ku ñu gis bëgg ñu. Xam nga tey jii man melu ma nen noo xam nit war na maa war a mën a gis di daw di ñëw ci man pour photo. Kon tey jii bu ma demee ba mën a am loolu, mën naa ne gannaaw Yàlla sëñ bi la. Kon nag dañ koy sant sëñ bi, jël tur woowu ak image boobu ñu sëñ bi jox, mën cee profité ngir liggéeyal sëñ bi.
Mais ko yow sëñ Tuubaa fay na la.
Waaw, mën naa ne de fi mu toll nii maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, ndax màggal gi saa yu ñëwee balaa ñëwaat, mën naa ne dinaa yëg coppiku gu rëy ci man. Waaw.
Koo gis mu nekk murit, dëgg la, borom Tuubaa mooy universel bi, mais koo gis mu nekk murit am na ki nga xamante ne mooy wéeruwaayam. Tey Ngor, kan mooy wéeruwaayam biir Tuubaa?
Waaw, man nag sama sëriñ ñu ngi koy wax sëñ Abdou Samad. Waaw, ma koy nuyuwaale bu baax, bokk ci waa kër sëñ Abdou Xaadir mu Sëriñ Touba, di ko sant bu baax moom it, di ko gërëm, ndax moom mooy sama wasila, ci moom laa jébbalu. Waaw, di nuyu waa Touba gépp nag, di nuyu waa Daaru Salaam ndax fa laa juddoo, di nuyu ñëpp ñëpp, képp koo xam ne, parce que am na benn jour sax maa ngi koy fàttali ko, toog ci benn émission di wax wax ba pare ne maa ngi nuyu waa Touba yëpp parce que fa laa juddoo. Waaw, mais am ñenn ñoo xam ne maa ngi doon dégg ñuy wax ni bu wax Touba daa war a tudd dëkk nangam ne fa la dëkk wala nangam. Mais li tax doonu ma def yooyu mooy damaa bëgg a wane ni lépp benn la, ndax Touba benn Touba la. Li ko dalee Mbàkke ba biir Touba, boo nee Touba lépp biir Touba la, te lépp sëñ bee ko moom. Donc pour man di toog naan Touba laa dëkk waaye quartier bii nangam ak nangam ak nangam ak nangam ak nangam, loolu peut-être boo koy wax mën na am ñenn ñoo xam ne dinañ ci gis seen bopp wala mën nga lim juum. Waaye bu ma bëggee ñëpp kontaan, kenn bañ a mer, dama naan maa ngi nuyu waa Touba yëpp ndax Touba laa juddoo, ndax Touba lépp benn la. Waaw.
Sëñ Samad mooy sa wéeruwaay, mooy moom nga doyloo. Ana tey yéen loo gis sëñ Samad tey ba jël sa bopp jébbal ko ko?
Waaw, xam nga mën naa ne la wàllum murit moom mbir yi daa doon loo xamante ni nii da ngay xool fa say waajur bokk, nga dem fa boole fa sa bopp. Waaw, man fa ma jébbalu, sama waajur wu góor fa la jébbalu, muy kër sëñ Abdou Xaadir. Waaw, loolu tax ma dem foofu jébbal fa sama bopp, ndax fa sama waajur jublu fa laay jublu.
Mu xam Touba xam ni saret du la yóbbu, dara du la yóbbu lu dul oto. Tey ana tey looy wax chauffeur yi, ñoom ñi nga xamante ne ñoo yor seen oto di yóbbu client yi biir Touba pour yoon bi ak paas bi, tey boo amoon message bi nga leen di jox, lan la war doon?
Waaw, man fi may njëkkee mooy daw ndànk dal ndànk rek. Waaw, daw ndànk dal ndànk, te xam ne màggal lañ jëm, waaye demuñu pour nangam, demuñu pour cakkaay, demuñu pour nangam ak nangam, ñu baal ma ci kàddu yi. Waaye Touba lañ jëm te dëkk bu sell la. Nañ fexe nag ba buñ demee la ñuy wuti muy ay xéewal, nañ fexe ba yóbbaale ko.
Ndax tey jii booy dem ci ab dëkk bu sell bu mel ni Touba, defe naa ni boo demee da ngaa war a joxe exemple boo xamante ne ni tey jii ñi nga xam ne mosuñu dem Touba, buñ gisee la fay am danañ fa sawar a dem. Waaw, waaye am na ñu bëri ñoo xam ne, na ma Yàlla baal, mais buñ demee dañuy profité di def yeneen naka sudul noonu di def yooyu, te loolu baaxul. Waaw, nañ xam ne màggal la ñu yóbbu te ay xéewal la ñuy sàkku ji, kon dañoo war a setal, sellal, dem. Bu ko defee liñ bëgg ñu mën ko am.
Ku xam Touba xam ni Touba yàgg na joxe ay consigne, ku xam Touba xam ni Touba yàgg nañu fa teg ay mesures. Mu am ay jigéen yi nga xamante ni dañu fiy jógee dem di léttu naan di ngi dem wutali Touba, te ku xam sëñ Touba, xam sëñ Mountakha, wax na carrément que ni képp ki nga xamante ni da ngay léttu, bul ñëw Touba wane fi ak sa léttu, sinon dañ lay indi problème. Tey jigéen ñooñu tey bu amoon tey message bi ngeen jox, loo leen di wax?
Waaw, li ma leen di wax mooy ay soxna lañ, te soxna lépp awram la, soxna léppam awra la. Donc booy dem ci dëkk bu sell bu mel ni foofu, da ngay sol lu jot, mën a muur sa bopp, sa dara bañ a feeñ. Waaw, boo ko defee ñoom daal ñoo la gën a xam mesures yi waa Touba jël ak bëgg màggal gi avancé. Waaw, kon nag du ma def lu dul comme ñu ngi ci liggéey bi di tàggatoo, di leen wax ni ñu waajal màggal gi, te it xam ni wax dëgg Yàlla ñun sëñ bi rek nu ñor. Waaw, ñun sëñ bi rek nu ñor.
Sëñ bi rek moo ñu ñor. Dañuy jógee foofu am benn affaire bu ñu dugg tuuti rek, nga xaw si leeral tuuti. Ngor xale la, dugg si li nga xamante ne mooy milieu théâtral. Ku xam Ngor xam ni kat carrément am na voix bi nga xamante ni ñëpp dañ koy saluer, ñëpp dañ koy estimer si voix am. Tey est-ce que Ngor tey pare na pour songi musique bi par rapport ak théâtre?
Waaw, man nag Yàlla dafa dogal ni man mooy li ma la wax ne la ndimbalu sëñ bi rek. Man aw ma mag muy woy, aw ma rakk juy woy, sama yaay woyul, sama papa woyul, kenn woyul. Donc bu ma demee tey bay taxaw naan maa ngi woy, nit naan yow neex naa ak ay yow ndeysaan, kon dama koy sante sëñ bi, ndax mosu moon xalaat ni dinaa mës a taxaw yor micro di woy.
Est-ce que yaa ngi bàyyi xel loolu pour génnee fi benn sëngal bi nga xamante ni da nga koy jox sa ay fans?
Waaw, ndax ñi ngi ci loolu. Tey jii mën naa ne la aar dafa am commencement waaye amul yemukaay. Waaw, te it du ëmb day xëy xëy wasin. Donc ñaan naa Yàlla dem bay andi ay disque d'or biir Sénégal, boole kook sama cinéma, ndax man cinéma ak woy laay boole, ndax ñaar yu mën a ànd la, te ñaar yooyu laa jàng, ñaar yooyu laa tarbiyewu.
Nga xool série Adja xam ne yaa fi gën doon xale. Tey sa nekkin biir série Adja amul ay jafe-jafe?
Ay jafe-jafe comme?
Maanaam ay malentendu yeeg yooyu noonu du ñàkk nag suñuy ànd, mais pour Ngor toog ni man kat dund naa si série Adja lu ma metti. Tey
Waaw, loolu nag mën naa ne bu dee Yàlla dëgg rek la bëgg, amu fa wax dëgg Yàlla, ndax ñun ñëpp benn lañ. Leen nuyu waale ñoom ñëpp, ñun ñëpp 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 benn lañ. Waaw, bu ñu toogee ci famille bi di tourner sax, boo xoolee da nga naan ñii est-ce que du famille vrai lii, est-ce que du ñu bokk dëggantaan njaay deret, ndax déggoo bi am suñu biir, yéenente jàmm bi, lu Duudu am yéene ko Ngóor, lu Ngóor am yéene ko Jogoy, lu Jogoy am yéene ko Maajoor. Donc loolu mooy secret Adja, mais du leneen.
Tey boo amoon la ngay tàggatoo, lu muy doon?
Su ma amoon Samay dernier mot ci émission bi, waaw, ndax dernier mot wóorul, waaye dernier mot yi ci émission bi, waaw, li may wax mooy maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Sa dernier mot.
Waaw, di leen wax ni jot na nag ngir ñu liggéeyal sëñ bi, ndax sëñ bi liggéeyal nañu. Waaw, jot nañu liggéeyal sëñ bi, ndax sëñ bi liggéeyal nañu. Waaw, ñëpp mos nañ ci ab liggéeyam ba Saalum maam Fuuta fuuteeku na sax ba naan saaga di maanu me. Waaw, kon nag di leen wax ni ngeen waajal safar gi te xam ne du sama bés, du sa bés, waaye bésub sëñ bi la. Kon nag nañ jël lépp jébbal ko sëñ bi, incha Allahu rabbi. Waaw, te balaa ngeen fee ñëwaat déwén ci safar gi, na ngeen di ngeen Yàlla dina dogal ngeen ami caméra yoo xam ni mën naa ne sax amul Sénégal. Waaw, ñëw samp ko fii, ñu daal di safar. Sëñ Tuubaa rek a mën loolu. Waaw, ci Dakar li ma leen di wax mooy ñoom, waaw, yéen li ngeen di def dafa rafet. Waaw, ndax tey jii nit ñi nga xamante ni nii ñi ngi toog di ñu seetaan, bu ñu mënee gis Duudu wala ñu mën a gis Ngóor, ginnaaw Yàlla yéen la. Kon donc yéen tamit da ngeen a am liggéey bu ama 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 am solo, ndax liggéey bi nit ñi di def ci biir dëkk bi yéen a koy génne. Ñun ay porteur de voix lañ, mais yéen tamit du ma leen ci génne. Waaw, ndax tey jii nii mën naa ne lii ngeen def nii dafa doon loo xam ne dafa rafet, ñëw génne affaire yi ne ci biir ruq-ruqaat yeeg biir nangam yi pour won ko Sénégalais yi ñu gis ko. Waaw, di wax waa Thiey Dakar am leen jàmm, te gars yi ngeen dem abonné wu ci seen chaîne bi. Bu ko defee di ngeen mën a gis yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen yuy ñëw yoo xam ne ay Duudoog Ngóor ak ñëpp a ngi ci biir. Waaw, di siyaar sama xarit Serigne, di siyaar sama waa ji tamit Mamadou, di ko siyaar bu baax a baax. Kon nag waa Thiey Dakar am leen jàmm rek. Jërëjëf, maa leen gën a bëgg.